الحمد لله
Bismil xadiimi, barkeb aji màgg ji, borom màggal gi, ki xel yi dul jug ci du ko sant daam rabbal wara. Alhamdu wa sukru li rabbil alamin, borom Tuubaa, wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabil muridin. Salaatu man laysa lahu kuf an ahad ala nabiyin sil buruu'in multaxat faraa xattiya safi'an sanat alayhi taslima musaxsi'il fanat ribiya xubbu xibbi rabbina al ahad li wajhi man laysa lahu kuf an ahad. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wa sidd balayi. Barkeb xasida yi. Karaamati xattu yadi wali jasab asamahu rabbi bi xatti fan jasab. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma lil karami. Karaamati kawnuka fi yaddi wa fi xalbi bila sajrin wala muxawifi. Barke borom Tuubaa. Di siyaare baax a baax nag tey nuyu waa daara yi ëtt waxtaane aji màgg ji, ëtt bi ni waxtaane borom mbindeef yi ki moom àddina ak àllaaxira, muy borom xasida yi. Nuy waxtaane nag tey xasida yi, muy xasida yi borom Tuubaa yi. Ndax xasida sunu ko tuddee rek sa xel day dem ci ku tedd ki, donte ci saaxir du moo njëkk bind xasida, waaye moom bi mu ñëwee mboolem li mu def daa mëdd tiim kawe, doon dànkew gi nekk ca kaw lu fi mas a jaar. Mbirum Sëñ Tuubaa mi tiim na ko ba ko defoon mbir gàcc nga ca jële ak suufe ak naan su ma yëgoon duma ko def. Ngir lan? Li sëriñ bi def, tiim gi mu tiim sa mbir, te tiim gi ma ko tiim xel mënu ko takk. Loolu tax mu ne xasidati faaqat xasaidal kiraam wali taquudu waaye abadan xayral maraam. Lox ju rëy la nag, ndax sëñ bi daa ñëw fekk fi ñu bindoon xasida ba seen tagg yooyee ñëpp nawloo ko di ko jàng, waaye sëriñ bi mu ñëwee ba bind xasida moom mbooleem ku bindoon xasida danga naan su ma yëgoon duma ko bind ngir gàcce ga nga ci jële. Loolu sëriñ bi moo ko wax. Moo tax yaqi xilaamiyal xataa wa saxwa baaxin xidaa baaxin kafaaniyal xidaa walaxwa. Loolu moom rek moo ci mucc Sëñ Tuubaa. Xasida yooyu yi nag muy karaamati xattu yadi lan bëgg a waxtaane, te itam mësuñoo jug ci di ko waxtaane, waaye mooy mbir mu dul jeex. Te looli moo indi karaamati kawnuka fii yaddi wa fii waaye xal bi bila sajrin wala muxawifi. Nee na sama karaama mën Sëñ Tuubaa mooy sama loxo bii nga xam ne moom lay téye xalima gi, Yàllaa ci nekk. Sama xol bi yëg mbind mi, Yàlla moo ci ne, waaye defal na ma bilaa sajrin wala muxawifi. Loolu nag bilaa sajrin wala muxawifi mooy mosuma bind bëgg a bind mu ne ma ay ba nga bind ko, baa ma bind ba noppi mu ne ma lu tax nga bind ko, benn mosuma cay dal. Bëgguma bind mu ne ma bul ko bind, baa ma bind ba noppi mu ne ma lu tax nga bind ko. Ndax man samay bind, sama mbind mi Sëñ Tuubaa daa wax ne maddaliya xusna wa maddalii sayat man li yaqulu haaka xablu maddiyat. Kooku kenn du moom, Sëñ Tuubaa amul morom. Moo tax day jot sëkk nag waxtu wu jot nuy waxtaane xasida yi. Mu mel ne waxtaane woon nan bagaas yi dooley bagaas yi mbindum Sëñ Tuubaa mi ba am fun ci yemoon, waaye tey xam naa ay bennet bennet rek la ñuy jukki ngir nun ñi ci xasida yi nu xam suñu bopp, xam ne xasida yi amut lu ko tiim, moo kawi lépp.
Gépp jaamu Yàlla, képp ku baax, loo baax baax, xasida yi Sëñ Tuubaa nee na mu la tiim. Yooyee ci lañ ñëw. Moo tax xasida yi wéetug sëñ bi ak kennam gi ak berom gi, loolu ci xasida yi nga koy xamee. Mënoo sax xam lépp, waaye sa kem kattan liñ ci war a dund, xasida yi moo lay wax ne ku baax kii yemut ak ku fi mas a jaar. Ndax daa bind wax ne wa huwa lasi sammaytahu bi xaqi yaa man bi xattil awliya yuraqi. Walliw lu mu foor foor ci Yàlla la wax. Walliw nag la wax, al awliya il kummal yi, walliw yu mag ya. Su ne walliw nag waxut ñii ponkal ya, ñoom Sayyidina Abdul Xaadir Jaylaani aw Ahmadu Tijaani, ñooñee li sëñ bi wax walliw yu mag ya. Nee na kenn ku ci jàng sama benn bayitu xasida, xasida ga dalay jëlee place ba nga nekkoon yóbbu la ci place bu gën a rëy booba, gën koo foor, gën koo màgg. Waxi Sëñ Tuubaa la. Wa huwa lasi sammaytahu bi xaqi yaa man bi xattil awliya yuraqi. Walliw lu mu foor foor ci Yàlla, moom lu mu foor foor, bis bu jàngee sama benn xasida baa sama benn bayitu xasida, xasida ga moo koy jëlee ca daraja joojee yóbbu ko ca daraja ju gën a kawe jam nekkoon. Moo tax Sëñ Tuubaa mu ngi ko tënk ci yi newu ci. Daan ne ñoom day suñ jàngee sama xasida yarfaxu, dañ ko yëkkati fu mu jëm, mu ne ilal qadrati qudsiya, te qadra ba nga xam ne fa la góor Yàlla yi daje. Foofa nag par catégorie catégorie lay doon. Mooy su ma bindee xasida baanu jàng ko ca saasa, yarfaxu Yàlla yëkkati na ko fu mu jëm place yi wala mu ne déedéet, ilal qadrati qudsiya, fa nga xam ne yonent ya ak walliw ya ak xutb ya ak mboolem ko am tomb ci Yàlla fa la ñuy daje. Waaye par catégorie catégorie, tolluwul ay daraja nag, waaye groupe bu ci nekk ak daraja ja. Su demee lu muy def, mu ne mubassiratan li ahliha, day bégal ñoñ pay ba ñépp. Xasida ga mooy fekk yonent mu bégal ko bég moo xam ne amu ko woon, mu yeesal summi beneen mbubb sol meneen mbubb mbég te bayitu Sëñ Tuubaa ko ko def. Mubassiratan li ahliha, waaye yemu ca, nusulan lahum. Xasida ga mooy fekk yonent mu dolli darajaam ca Yàlla, kenn du Sëñ Tuubaa. Fekk xut bu dolli darajaam ca Yàlla, fekk walliw dolli darajaam ca Yàlla, aqtaab ak annujaba ak ñëpp mu dolli leen ba ñoom ñëpp bég. Fala yem mu ne déedéet, wa fil jannati, kenn ku nekk àjjana ji la Yàlla joxoon ba nga doyloo ko, xasida ga moo lay fekk foofa yóbbu la àjjana ju ko dàq, ne lay yonanti ñoqilil, walliw ñoqilil, xutbu ñoqilil. Xasida gaa def loolu, Sëñ Tuubaa loolu la wax. Kon ki def lii ku koy dugal ci groupe yooyu xamoo ko, baa xamoo sa bopp. Sëñ Tuubaa nekkul foofu, day ku wiit. Sëñ Tuubaa day wéet te metti ak wéet. Wéetam gi waxtu wu jot daa wax ne madda ilayya waasihun munfaridu, daan ne nay leen bihi fii abadin nag nan faridu. Man Sëñ Tuubaa ku wéet laa, faw dama wéet, ku wéet faw ba dara amagut, an faridu fii abadin an faridu, ba dara amagut dama wéet, bi dara amee dama wéet, bu demee ba dara duutul am damay wéet. Sëñ Bay nee na ko yow rekk yaa wéet te metti ak wéet ngir amuloo xeet fenn te déedéet, amuloo xeet fenn yow suñu amul xeet. Lool nag waxam ji soo ko déggee da ngay xam ne kii wax lii kenn xamut fu mu, kenn xamut lu mu. Waaye dañuy xam ne kon xasida yi moo amul moroom, waaye boroom xasida yi nag amul boroom. Xasida yi kenn du Sëñ Tuubaa, waaye subhaanallah xasida yi. Moo tax mu wax ne Xasida yi waa àddina xamuñu ko. Sëñ bi nee na naa leen xamal ne xasida yi ci ngeen mën a xàmmee ku baax ak ku bon. Gis nga xasida yi, ku la gën a jege Yàlla, gën laa màndi ca leer ya, moo lay gën a waggar xasida yi, moo la ko gën a wattu. Sëñ bi daa wax ne xaajat, sëñ bi ay waxam bu nu ko ragal nan ko ñeme, moo ko waxal boppam kat. Xaajat ay Sëñ Tuubaa xasaayidi xuluba saalihiin. Sama xasida yi day jeqi xoli gaañu baax ñi. Moo tax koo gis du jàng xasida baa muy dingar xasida, xamal ne bokku ci gaañu baax ñi, jiiñ ko ak bon baa nga maanu ci moom. Sëñ bi nee na ku baax ku ne sag baax ñi ngi koy xamee ci xasida yi. Ñu jàng xasida yi ngay turi xéewal, wala ngay jooy, wala nga koy màggal, wala ngay màggal ñi koy jàng, wala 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 wala. Waaye ku ko du def, sëñ bi nee na mana la waat ne ku bon la, baa nga maanu ci moom. Sëñ bi waxee Sëñ Tuubaa sama xasida yi day jeqi xolub gaañu baax ñi. Mboolem ko baax rek, ku am tomb baax lu mu tuut tuut, fu nee xasida yi mawaahibu nga bég, sa xol yëg ko. Foo gisa jàngkati xasida yi di leen bége, ndax da nga bokk baax. Moo tax foo gis ku leen di een ak yooyu baaxut. Waxi Sëñ Tuubaa laa lay wax, haajal xasaayidi xuluba saalihiin. Kon xasida yi amut moroom, waaye yemu ca. Sëñ bi nee na sama xasida yii mbooleem ku nar a texe, déglu leen de, mbooleem koo xam ne aji texe la baa mu nar a texe, sama xasida yi day yëngal ab xolam, da koy jeqi. Kon fu ngeen gisee koo xam ne xasida yi yëngul ab xolam baa moo ca teg leen, xam leen ne narta texe. Waxi sëñ bi haajat xasaayidi xalba kulli man lahu saxaadatin wali xaada aman. Waxi sëñ bi mboolem ku nar a texe rek baa nga texe, foo dégg xasida yi mu yëngal sab xol, di ko jàqi, di ko jàqar bi, nga koy yëg, xam ne sëñ bi mbindam la ñuy wax. Sëñ bi nag nee na fu ngeen gis fu ñuy jàng xasida yi kooka xolam du yëngu, baa ñooña seen xol du yëngu, baa fu ñu gisatee kuy jàng xasida yi duñ ko béggee, ñooñee naruñoo texe. Sëñ Tuubaa wax. Kon sëñ bi nee na ñi nar a texe ñu ngi koy xamee ci biir xasida yi. Waaw, jumlatal amlaaki xasaayidi bi nuuri bil iflaak. Sama xasida yi maa ngi ko tànk ca leer Yàlla. Al iflaak am ñu koy firee ay biddiw, waaye sëñ bi nee na maa ngi ko tànk ca leer Yàlla. Xasida amut morom, déedéet, xasida amut morom ci dara. Loo fi tudd nag lu mu rëy rëy, xasida du moromam. Waxuma ay xasida rek, ak xasida rek du moromam laa wax. Kon gaa ñi nar a texe seen bayita ngoog, Sëñ Tuubaa wax loolu. Kon képp ku nar a texe, Sëñ Tuubaa nee na faw xasida yi yëngal sab xol. Moo tax yéen ñi ne ci xasida yi, yéen a gënal Sëñ Tuubaa faw. Sëriñ bi yemu ca ay way xasida yi, nee na sama xasida yii, xam nga wax na gaa ñu baax ñi, wax na ñi nar a texe, waaye nee na dama leen fiy jéggi sax ñoom, dem ci seeni patron ñi nga xam ne ñoo leen tiim ñoom. Déglul sëñ bi yow. Haajar xasaayidi xuluubal anbiya, dañ cee war a taxaw settantal wax ji, déglu waxi Sëñ Tuubaa ji, buñ ko wax rek jàll. Ñan ñooy anbiya yi ak mursaluuna yi? Mu ne haajar xasaayidi xuluubal anbiya, ñoom ñëpp nag da ko def jamono. Sama xasida yi day jeqi xoli anbiya yi. Ñooñu dañuy gone de, duñ gone kenn. Moom nag nee na sama xasida yi day jeqi seeni xol ñoom anbiya yi.
Waaye yemu ci de, sëñ bi ñoqale waaye maal malaikati hinda rabbiya, du ñoom dong, ndax malaayika yi muy jundullaahil xaalibun ñoom ñëpp danoo ñëw fekk si leen ci xasida yi di yëngal seenub xol. Te malaayika yooyu ñoom seenub lim ku dul Yàlla xamu ko, Yàlla rek ko xam. Àgg nañ ci fawraay gisuñu jaamu gu tiim seenu jaamu ñu malayka yi, ndax Yàlla da leen a bind ci leer. Dun mooy Yàlla senn saa, seen xel du jug ci Yàlla senn saa. Ñooñu duñ lekk duñ naan, aajowuñ yi nit aajoo, ndax seenu sell ak ni leen Yàlla binde. Nga xam ne ñooña lu nit jaamu Yàlla jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla ga àggu leen ci waq. Ñooñee la Sëñ Tuubaa wax ne sama xasida yi fu nu ko jànge baanu bind ko, seeni xol day jeqar bi ko ba ñuy daanu jël la wax. Déglu Sëñ Tuubaa wax yi day leer. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Sëñ Tuubaa nag nee na ñooñee laa wax ne dañ koo ànd ak anbiyaaw yi suñuy jàng xasida yi ñoom dootuñ amati sago, foo leen fekk ñi ngi daanub jël. Moo tax su ko mbindee fi defut bu mu la metti, su ko mbindee di bu mu la metti, ñi gën ñi leen gën ñoom ña ngi koy def. Loolu la Sëñ Tuubaa bind moom, te kooku lu mu bind rek moom kenn xamut lu mu. Haajat xasaayidi xuluubal anbiya ànd ko mahal malaykati hinda rabbiya. Xoolal waxul sax hinda naasi, mu ne hinda rabbiya, fa Yàlla. Xasida yee sori. Déglul Sëñ Tuubaa, gis nga xasida yi fi mu ko jële ak fi mu ko yóbbu. Nee na ca Yàlla la leen di fekk foofee nga xam ne amul lu fa gónnee moom, ndax fa la lépp bawoo. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi yekk fa gondee, ndax su fa demee jànq lay doon, dañ koy doog naan lii ay waay ku def lii xaaba xanil kaw ni yépp nag wa fii fustu. Sëñ Tuubaa ñooñee nga xam ne wax naa ko, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa, ku dul Yàlla xamul seenub lim. Moom nag daa wax ne fu ñuy jànge sama xasida yi seeni xol day jaqar biku ba tàggaliwoog seen sago ngir mbind mi. Haajat quluba jumlatil amlaaki xasaayidi bin nuuri bil iflaaki. Haajat quluba jumlatil amlaak, day jaqi mbooleem jun malayka yi ñoom ñëpp seen kuréel ba. Waaw, waaye sama xasida yi nag bi nuuri bil iflaak waxoon naa ko léegi, damaa gis Sëñ Omar Ndiaye bind ko léegi, moo tax ma indil xab bu ñaareel wa. Ñooñee ñoom xam nañ xasida, ñoom xasida ëpp gim leen ëpp doole moo tax mu mën leen a yëngal. Soo bëggee xam doole xasida yi dangay xool ñi Sëñ Tuubaa tudd ne ñoom mënuñoo muñ xasida yi, attanul ko. Maa ngi ñëw ci Yàlla de mi dànkew gi moom, waaw, ak Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ni leen xasida yi def ak ni ñuy def xasida, nga xam ne xasida mu amut moroom. Waaye nag nee naa la ci biir ne day feeñal wéetu borom Tuubaa gi mag gi. Haajat makatibi xuluba jundi Sëñ Tuubaa wa sikruhul hakimu kansul hindi. Sama makatib yi, sama xasida yi, waxaat naa leen ne leen ba tey day jeqi mbooleem jundillahil xaalib, seen xol ya fu ma bindee baa nu jàng ko baa kenn jàng ko ci sama ñoñ, seen xol ya jeqiku nu tàggoog seen sago di daanub jël la. Lu waral loolu? Lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Sëñ Tuubaa ndax fi mu bawoo moo amut moroom, moo tax lu génn fu moom du am moroom. Wala yëxa bi jaahi taqadduma dunya wa uxra wa umuri qaddima. Sëñ Tuubaa moo tax mu ne haajal makkaati bi xuluba jundi wa sikruhul xakimu. Waaye Yàlla joggi na ca di waxtaane koom mi ne fi man Sëñ Tuubaa. Déedéet, sëñ bi moom mu amut moroom, moom waxuma sax sëñ bi, waaye xasida yi rek amut luñ ko mën a tëkkee kenn nag, lu mel ne xasida yi amut. Sëñ bi wax loolu. Mu ne haajat xasaayid yi Xuluba ahli badrin, waa ahlu badar, Seydina Omar, Seydina Osman, Seydina Ali, ma ñooña ñoom Hamza. Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi ñoom mënuñu koo muñ, waa ahlu badar mënuñoo muñ xasida yi. Waaw, haajat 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 xasaayidi xuluba ahli badrin, waa ahlu badar mënuñoo muñ xasida yi. Xoolal xasida yi Sëñ Tuubaa ñi muy wax ne attanuñ ko, ndax li yëngal xol ngay daanu jël di tàggale ko sago mooy kawe gu mu la kawe ak tiim gu mu la tiim ak ñàkk goo ñàkk xam lii ak ni mu nekkee lu bees ci yow. Xasida yi kenn faru ci ëjj, kenn xamut lu mu. Sëñ bi daa bokk ci yim wax ne subhaana man bil mulki xat tafarada wa xaadali maa xaadali wa afrada, ci yooyu la bokk. Xaaba xam ne kaw ni wa fii fastu mooy yi nga xam ne kenn xamu ko, Sëñ Tuubaa ko indaale, mooy xasida yi. Moo tax yonent yi xamuñu ko, malayka yi xamuñu ko, kenn xamu ko kur Sëñ Tuubaa. Ñàkk gën ko ñàkk xam ak ni mu nekkee gante ñoom moo tax attanuñ ko waa ahlu badar. Waaye xoolal, xam nga malayka yi ay catégorie catégorie lañ. Am na ci ñoo xam ne seen fooraay àgg na ci sax xamuñu malayka yi, malayka yi xamuñu leen. Am na ci malayka yoo xam ne xam nga danoo wax ne Yàlla lu mu bind rek Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Déedéet, ñoom dara. Am na ci ñoo xam ne ba leen Yàlla yi bind yonent bi taxut, jëmmi boppam rek moo tax. Yàlla da leen a bind ngir jëmmi boppam. Ñooñee nag de xamalatul xars dañ caa bokk, muy malayka yi nga xam ne mooy juróom-ñett ñi nga xam ne ñoo yenu aras. Ñooñi ba leen Yàlla ba Yàlla bam leen di sàkk booba yonent bi taxut, jëmm ma tax. Moo tax keroog ba sun borom waxee ne yéen malaayka yi isjudu li aadama fa sajadu, ba iblis bañ ilaa iblis abba. Xam nga booba Yàlla waxut ñu sujjutal jëmmi aadama ji, déedéet. Leer gi mu denc ci biir aadama mooy leeru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la waxoon ñu sujjutal ko. Sëñ Tuubaa wax na ko li nuurihi sajadat amlaaki mursilihi, dégg nga, wa aadama baynal maa'i wa tiini yéen jëli. Waaw kay, gis nga moo tax ñooña muy xamal ko xar sa la wax nag. Sëñ Tuubaa déglu ko, mu ne haajat xasaayid yi xuluubal xamala waa xamalatul xars lil arsi wahiya busarun lil kamala. Juróom-ñett ñi nga xam ne ñoo yenu aras, nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne juróom-ñett ñooñu mooy fadat wa yaa ilu wa samka yaa ilu wa sasma yaa ilu wa san yaa ilu ba nu jeex, képp ku mokk seen tur dem aljanna. Ñooñee nga xam ne ba Yàlla digalee ñu sujjóotal aadama ñoom bokkuñu ca, ndax Yàlla bindu leen ngir rasulillah, da bind ngir jëmmam. Ñooñee bokkuñu ca woon, ndax lanu nekk daa kawe lee, ndax ñoom Yàlla bam leen sàkk jëmm bi moo tax. Moo tax sëñ bi nag dane xawma nun mën a doon ak daraja jun mën a am, ndax bokk nañ ci sooy xool ñi gën a jege Yàlla da nga ñoom la. Sëñ Tuubaa nag nee na sama xasida yi bis bu àggee ca ñoom dañuy taqali ko seen sago ba dañuy daanu jël. Moo tax Sëñ Tuubaa ci njéeréem la wax ne baa yëg ngi ne juróom-ñett ñeenu aras yenootun ko. Wax naa ko ba tey, ñu ne ko Mbàkke ña ko yenu, mu nekk ba ma bindee jës bu mawaahiboog muxaddamaatu ak mimiya la Yàlla jël juróom ñett ñeenti xasida yooyee wuutal ko ci doon aras. Léegi ñeenti xasida yi ñoo taawu aras, ña ci des nag ña ci bi liggéey xëy na kenn kii moom kenn du moom. Kon ajat xasaayidi haajat makaatibi, saa su jugee rek fa mu jëm da ngay xam ne lii mu amut moroom xasida yi. Léegi nag mboolem kuréel yi, ahlu badar, xamatul xars, mboolem malayka yi, mboolem waaju baax, mboolem ku nar a texe, kenn ku nekk xam nga ne xasida yi amut moroom, ndax xasida yi da lay yëngal. Léegi nag Sëñ Tuubaa daan ne des na, ñu ne ko des, mu ne aras ak yu ni mel ak kursi yu isaa katabtu tassa arsul baaqi wa sabaxat malaa'iku tibaaqi yëxtasu Lay wax isaa katabtu tasa Sëñ Tuubaa sama xasida yi su ma bindee baanu jàng aras day jaayu di yëngatu. Yëngatu googi nag bu ko xool ci yëngatu gii nga xam ci garab yeeg yooyu, yëngatug màggal mbindum Sëñ Tuubaa mi la, waaye yëngatug ñàkk a mën a dikkunu doole mbindum Sëñ Tuubaa mi. Xars aras laa wax de, 70,000 addina nag soo ko dajale woon laa wax addina ba mu 70 nga dajale ko dugg ko ci biir aras du feeñ ngir màggaayu aras. Aras bokk na ci place yi nga xam ne su fekkee ci àddina na place yi gën a yi nga xam ne moom la nguur gën a fonk, aras da caa bokk. Yàlla bàkku na ca ci jëmmam ci man maay borom xaras nangam. Sëñ Tuubaa nag nee na sama xasida yi suñ ko bindee baa nu jàng ko aras lay yëngal moom, jaayu aras di ko baaje. Isaa katabtu te sa arsul baax yi. Waaye yemu ca, saa su aras jaayoo rek malayka yi day sama xasida da leen yokk ak sabbal ca kaw. Wa sabbaxat malaa'iku tibaaxi, malayka yi sabbal ca kaw, gis ne yëg nañ doole ju ëpp doole seeni sabbal ya, mu yokku leen force, yokku leen doole ban sabbal seen borom ca kaw ngir sama xasida yi. Sëñ Tuubaa ay waay kenn du moom kii, moo tax son yemuñu xasida yi rek daanaka jërul ñu koy waxtaane. Kon dara desut mu ne urju sati sama rajas man Sëñ Tuubaa urju sati, waaw loo ci wax sama rajas. Mu ne yaxtasu lu mu yëngalati rek mu ne xarsu rabbi. Urju sati yaxtasu xarsu rabbi, sama rajas day yëngal aras Yàlla ji. Faraya mu ne déedéet, biha wa rabbi laahu xilli hibbi, sama xasida yi Yàlla mi nga xam ne mooy dànkew gi sax da koy yëngal. Te wax naa la ne la lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Antan parenthèse la nag, du ma ci taxaw. Urju sati yaxtasu arsu rabbi, waaye biha wa rabbillaahu xilli hibbi. Waaye nag mooy sama xarit, mooy sama soppi de, gis nga ni ma koy nëbbaate ak bëri teggin Sëñ Tuubaa. Nee na sama xasida yi day yëngal aras di ko jaayuloo, waaye di yëngal borom aras nag di ko jaayuloo moom Yàlla. Loolu moo indi tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bilaa xalwatin wallahu abqa kama ahna. Na xasida yi rekk ñoo xam fa Yàlla nekk, na xasida yi dañoo jóge fa Yàlla. Dégg nga xasaayid yi bi noobil iflak jóge gën jóge ci Yàlla tax nu mën a dem ca Yàlla, man faa yóbboo. Waaw, man faa yóbboo. Loolu lu xasida yi xamoo fa Yàlla féet. Yàlla xasida yi ñooy jëleen fii yóbbu ci Yàlla, ñoom xasida yi ko mën. Urju sati yaxtasu xarsu rabbi biha wa rabbillaahu xilli hibbi. Isaa katabtu aw qarahtu harwala iblisa fawran mahaman taqawala. Isaa katabtu tasa isaa katabtu aw xaraxtu har wala iblisa fawran. Waaw, sama xasida yi fu mu bind baa ma jàng iblis daw na wiqit ànd ak gàngooram. Tabba samal muxtaaru min jinaasi mun su badaa bihi bukkal xannaasi. Tabba samal muxtaaru min jinaasi, su ma bindee ca saasa yonent bi day ree ba sànni ay tànkam, moom ree ba taqaajoo, ree ba big ba sànni tànkam. Waaye mun su badaa bihi bukkal xannaas, lu mu ree moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te bëgg ko, seytaane jàqi na ko, tiit na ko, amee na noonu toroxtaange ak gàcca. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, waaw loolu la wax. Moo tax noonu xam ne xasida yi amul moroom ci ba nañ cee fanaan. Loolu lim ñuy xamal mooy ñun ñi yor xasida yi nun war a mel ci xasida yi. Koo xam ne nii lay def ñee, ñun ñi di ay nit rek war koo mën a jàngi nii, nun war a mel, nun ko war a jàppe, nun ko war a fonke.
Addaaka rasulillahi min jinaasi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day békki sama mbind su ma nee cas sama xalima. Nee na Yàlla ci jëmam day kawas yonent bi ne ko defarootil te muuñ, sa waajaa ngi ñëw Ahmadu. Mu tàmbaleeti antal karimu annal xadimu dëhëran udiimu fii kasanaayi rumtum tidaaxaa yuhti falaaxaa yekk fifti daaxaa maal xanaayi inni bi matxi xaayantu rippi xat xana wa nocci maxal binaayi lakin xajastu xamal tamastu wa ma madaxtu kan nu balaayi xaara midaadi xaara fu aadi xan mati haadi lil buddalaayi fa kayfa ahwi mat xan li muhyi wal matu muhyi lil xuqalaayi. Sëñ Tuubaa waaye yemu ca di ko yëngal de, moom Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom mooy aji kawe ji, moom Yàlla moom mooy aji jiitu ji, Yàlla mooy aji feeñ ji ci lépp ba loo xool gis ko ci. Yàlla moom mii mooy aji nëbbu ji te kenn xamul ci moom dara dara dara. Yàlla moom mii mooy ki nga xam ne moo njëkk lépp lépp mujj lépp moom Yàlla. Yàlla moom mii mooy ki nga xam ne moo xam lépp, huwal awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu, koo kii wa huwa bi kulli shay'in alim. Yemu ca xasida yi di ko yëngal, dama ne da koy màggal, di ko puukare woo, di ko ndamoo, naan lii mooy sama lii mooy moom ku mas a am lu mel nii di ko ndamoo, kenn amu ko. Xasidaa ngi nii. Sëñ Tuubaa nee nooy def, Sëñ Tuubaa ko bind de, baaxa bi xattiya xibaadallaahi allahu xatxan saaka faddullahi. Sëñ Tuubaa yow sooy tere bokkaale da ngay far bokkaale, ndax tawxiid da lay jàngal. Sëñ Tuubaa am mbindam dala ci jàngal tawxiid, moo tax kenn mënu ko jëm ci dara, moo tax kenn jàngu fi loo weddee Sëñ Tuubaa. Yara di ko dong fi ne, waaw, kenn nag réew rek, réew képp. Baaha bi xattiya fan mu ne xibaadallahi ci jaami Yàlla ya. Sëñ Tuubaa gis nga ni muy seppee boppam ci jaami Yàlla yi. Antum bannu aadama mimma utliqa ci Masaalikul Jinaan, te mënoon wax nahnu. Allahu xatan saak fan la Yàlla ci jëmmam ëllëg yomal xiyaam ci nit ak jinne ak malayka, mboolem ñi bind toog teew ñëpp, Yàlla li mënul muluk yam li lay waxee dil xaxar ja nga xam ne moom rek moo fi buur, foofee lay yëkkatee sama xasida yi di ko puukare woo. Ba bi xattee xibaadallahi allahu xatan saaka faddullahi. Waxi Sëñ Tuubaa la, nun ragluñu ko. Mu ne min asasin li balsasin qabilta xasaidi kama laha bajjalta Muhammadin man bajjala xasaidi wasallimi. Yàlla ak yonent bi dañuy màggal sama xasida yi. Xam nga nit ñi nañ def nànk, xam ne Sëñ Tuubaa mii kenn xamul dong. Léegi sax waxuma naan ay Yàlla day màggal Sëñ Tuubaa, waxuma di màggal sëñ mbind mi Sëñ Tuubaa nee na Yàlla da koy màggal. Waxuma màggal mbind mi, sama xalima Sëñ Tuubaa nee na Yàlla day màggal samay xalima. Sëñ Tuubaa ko wax. Waaw, soo demee ca astaghfirullah bihi mi ngi naan lii xut la daa tafakkurin ah sama yaa, waaye rabbi bikun wal tax si man xalami yaa, wal tax si man xalami yaa. Yàlla sax day màggal samay xalima. Yàgg Yàlla màggal na samay xalima, yëkkati samay xalima di ko màggal. Comme ñun ni ñuy màggale Touba, ñu naan dañuy màggal ci màggalu borom Touba gi, wala ñaan nañ màggal borom Touba, ñu naan ay borom Touba. Yàlla ci jëmmam mi borom jaam ñi laa ne day màggal Sëñ Touba. Waxuma di màggal Sëñ Touba, day màggal xasida Sëriñ Touba yi, di màggal xalima yi Sëñ Touba ak daaji ak lépp Sëñ Touba. Yàlla da koy màggal, Yàlla day bëgg lépp Sëñ Touba. Ayaatu rabbi kal kali tasurru wa maliki kulliyati yasurru. Dégg nga, gis nga ni mu indee taw mu xaata ba gi. Waaw, moo tax kenn gisul lu ëpp Sëñ Tuubaa. Coow lee fi ne bari lool. Nan xam ne nun du ñuy jaahil. Sëñ Tuubaa mi la kenn gisul lu ko ëpp, nan yem ci moom rek. Yàlla mi mel ci moom keroog am na bis waxtaan nañ fi ni Yàlla def sëñ bi, waxuma ne sëñ bi def Yàlla, ni Yàlla def sëñ bi ba am fu ñu ci yemoon. Danañ ko yeggalee nu xam ne Yàlla Am ngor la. Yooyu sax day wax, waaye soo ko mënee takk ci nit ñi rek nga xam ne ku am ngor la. Nit ñi ñoo am jotug di bokkaale Sëñ Tuubaa, waaye Yàlla moom defu ko moom. Daa ber Sëñ Tuubaa foqti si waaye bi xitaabil baax yi déedéet. Moo tax mu ne fi mu ne koo xam ne murit nga wax loolu ñuy wax aw nar, mu wax lu dëgg, wax nañ ne bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ba ku ko def sax maanaam dana bëtt juróom-ñaari asamaan dem ba fa Yàlla ne ko maay fenu diw ak doomi diw. Sëñ bi nee na yéen ñi aju ci man mucc ngeen ci loolu. Képp ku ko defati na xam ne waajal naa ay xasida yoo xam ne maa ngi ko monte ci diggante ars ak kursi yi fa lañu daw, lu mel ne xeetu satellite laa ko def. Dégg nga, ngir lan? Murit bu wax lu dëgg balaa moo àgg fa mu war a àgg, xasida yi ñoo koy bombardé far ko du àgg. Moo ko bind de. Sintu makaati bi te duurul bay naa alars wal kursi yi tamxul may naa, diggante ars ak kursi yu tamxul may naa di far fe wax lu dëgg. Mboolem ko wax loo warta wax baa nga def ko, nee na bala moo yegg fa mu war a yegg xasida yi ci jëmam ñoo koy far. Loolu la sëñ bi wax. Moo tax gis nga soo demee ca Jaalibatul Maraaxib fii aajilin ka xaaj raqib, xasida gu mag googa nga xam ne ñu bari yi ñuy jafeel maam naan sëñ bi ay àjjana ju amut, àjjana ju amut jaamu Yàlla nangam, sëñ bi ku ko am nan def nank. Sëñ Tuubaa neen déglul wax ji, kooku kenn duma bi haasihi nasmi adada urufe mutlaqan bosaatan xaalit abadan amin. Waaye wahab li kulli man yaqruha, waxul mokkal de, ku ko jàng benn yoon, saxaadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi daarini. Léegi kay xam nga am na ci yoo xam ne sama dama koy tay wax, waaye nee na képp ku jàng xasida ak Jaalibatul Maraaxib benn yoon ca saasa, Yàlla nang ko def, nang ko jox ak texe, na bokk ci ñi nga xam ne texe nanu. Te texe googi saqaawatan lay doon, saxaaratan laa saqaawata baxdaha. Bu ca yam barke mi nga xam ne ku dul yow yoroo ko yaa koy joxe, jox ko ko ki ko jàng benn yoon. Jàmm ji nga xam ne nag jàmmi xaafiyatan lay doon, jox ko ko moom bu mu tàgg doog jàmm faw, waaye fi daare ni wa xaafiyata daare ni may ko jàmm joo xam ne fii lay tàmbalee, jàmm ju ne boy jëm ëllëg. Suñ joo ko bind. Moo tax yëf yi buñ ko xatal, sëñ bi moo indi xéewal yi, nanu koy xéewlu rek te ko sant. Jërul xatal, ndax kenn mënta wax lu gën a rëy li fi sëñ bi wax te gis nañ ko. Waaw, fii ngay dégg ku naan àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla ku ko am, sëñ bi nee na nga wut amu fi wuti ko. Da àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla, wërsëg wu àndut ak liggéey ci Sëñ Tuubaa la am. Man Saliou Fall maa ko wax. Àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla, wërsëg wu àndut ak liggéey, sëñ bee moo ko am. Waaw, wahab li kulli man yaqra'uha yaqra'uha. Loo kooku kan ki ko jàng lu ma koy may, mu ne saxaaratan na texe, te dëgg dëgg texe waxidal muttaqun képp. Te texe ak murit dëgg nag mooy dem gi Sëñ Tuubaa, wa barakata ak barke, wa aafiyatan daari ni Yàlla def ko. Moo tax ku ko jàng benn yoon, soo la neexee tëjal téere bi dem doxi, kenn gënatu laa texe, kenn ëppatu la barke. Jàmm nag moom ju ne boy yi ngay am, kenn du la ko xañ. Waxi Sëñ Tuubaa la, man dama ko gëm moom. Xaw ma nag, waaye waxi sëñ bi man moom dong laa gëm. Waaw, man moom laa gëm. Te ñu bari dañ koy romb, te mi ngi koy xas di jaay maraaxib, te ñaata lañ koy jàng. Da ngay dégg fii ko naan ay jàng benn jël maraaxib donc jërta seex. Ankay seex bu baax daa jara seex, ndax ku Sëñ Tuubaa defal tawfiix nga mën a jàng benn bayitu xasida wu yegg, yow seex lañ xam sax, waaye yow la nga doon moom moo kaw ko seex, kawe na seex. Ndax yow képp koo xam ne texe nga, texe ak ñaari kër yi boole ak barke ak jàmm, loolay seex bi, seex gi nu xam lool la. Ba noppi nga làq seex goo xam ne mooy seex lu bon. Nga demaat ba ci biir mu naa la Wahab li man yaqra'uhu aw yaktubu xayral munaa. Gis nga xayral munaa xajul ci àddina, xayral munaa xajul àddina, al munaa dong. Yaa man atat nii kutubu, defal ki nga xam ne jàng na xasida gi benn yoon, may ko xayral munaa, ngën gi xéewal, maam ay xéewal ya ca gën xayral munaa al man. Yaa man atat nii kutubu al munaa, ay xéewal ya ca kawe, ndax loolu xajul àddina. Ngën gi xéewal nag mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, wahab liman xafisahu aw xasala bi ay wacin bi nabi amala. Kenn du Sëñ Tuubaa, déedéet, kenn du moom. Xasida yi lim ci wax rëy na. Sëñ Tuubaa nee na astaxfirullah bihi, képp ku ko jàng benn yoon baa nga dégg ko di sikk sàkk, di sikk sàkk ba xam dese nga bàkkaar am déet, Sëñ Tuubaa nee na yow sikk sàkk goo gii nga sikk sàkk mooy sa bàkkaar. Wax ne saytaane di ngóor mag, Sëñ Tuubaa wax nee na su jàngoon xasida ak astaxfirullah bihi benn yoon ñu jéggal ko. Sëñ Alxaaji Mbàkke indi na ko ci Sajjatu Tuubaa. Ñu waxi Sëñ Tuubaa yi nañ koy ñeme, bu nu ko raay raayal, bu nu ko ragal, nana ko wax ca kaw ay waxama. Moom li tax saa su waxee wax lu ëpp daa moom jëmmam mooy lu kenn xamut. Waaw, defut lu ndaw, moo tax itam lu mu wax du lu ndaw. Kon yow mi ko astax taxmis, dégg nga li mu ci wax, sindiidi mafaatixal bisri, dégg nga, ak yeneen ak yeneen yi ci Sëñ Tuubaa, da ngay xam ne moo amul morom. Waaw, yow wàcce foofu kàddu yi muy guddi te xasida yi lii fi maanaam lii nu nekk nii mën nañ cee fanaan. Waaw, mën nañ cee fanaan. Kon nañ wàcce kàddu yi rek. Waa axiru da'waana ne jërëjëf.